Kanam yow
Seydina Muhammad.
Waaye daa mel ni maa ngi lay jënneer.
Ey nabi yow daal sori woo ma.
Anwaaruhu
leer ga yaatu na.
Ndeysaan. Dinaa ma baali.
Taal na lamp ya. Ndeysaan.
Ey Musa.
Yaa waral lamp.
Yaa waral.
Yow mii di sàkku adduna, yaa gën a réere adduna. Nde doon te xam nga adduna, nga wuti Yàlla ba ko fi. Loo fi amit ñàkkati ko, koo fi amit ñàkkati ko, koo fi amit ñàkkati ko, lu mat a bëgg néew fi. Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi. Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful adduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi. Faggul ragal Yàlla gu ne, ba noppi faggu yiw wu ne, te faggu nag ngërëm lu ne, ndax bala ngaa dem tono fi. Tono du ak jur gu bari, tono du aw nit ñu bari, tono du soxna yu bari, tono di xam-xam ak jëfe. Foo gisatiw yiw jàpp ko, foo gisatiw ay sori ko, sori gu bir te muslu ko, kon lee nga gën fi kawe fi. Ku xamu yiw te defu ko, xam ga du tax mu làqu ko, ku xamu ay te bawu ko, xam ga du tax mu
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة.
Même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit ku ci nekk ak ndigal, yoonu murit ak ndigal. Koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfe. Mu ne bu Yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee, lu ngeen ci xalaat? Murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen, yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen? Laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit. Laaj na ma itam, dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am. Pour féexal xol, lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol? Waaw, yooyu laaj na ko. Jërëjëf murit. Léegi ma jëkk ko tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmano ji may waxeek yow moom mësta am. Gannaaw bu loolu weesoo itam, murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen, moom it xamaguma ko. Waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax, su Yàlla dogaloon loolu am, dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki. Al muriidu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem, kenn forcé wu ko ci, volontairement la ci duggee. Moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da ciy dugg ci coobareem, su Yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf, mbaa mu ne day génnaat, dañ koy bàyyi mu génn. Waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul. Bu bëggee génn day génn, buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib. Ma fàttali ko ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul Yàlla, mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, ndax booba kenn gëmagul, ñëpp a yem. Waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari, bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax, dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu, yaa ayyuhal ladina amanu. Looloo ko xàjjale ak yaa ayyuhan naasu. Yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la, biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ, ñi lànk ñu bañit leen wax. Moo tax ba tey ndigal ki gantu taxul ndigal a jóg, kiy nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg. Noonu la demee. Ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muriidu lu ñuy dugg ci coobare la tudd, boo bëggee génn ci coobare nga génn. Moo tax loolu laa ko tontu moom ci Ki bëgg a xëtt ndigal ak loolu. Mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam. Ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen, gone, mag mu bari at, handicapé, yooyu xajale yooyu nun nit la ñuy wax. Nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw, tànk yi féete suuf. Boo xasee yor boobu forme, même boo dee dof bi, même boo dee dof bi, jox nañ la cirub nit. Waaw, waaye nag naan jigéen ji ak góor gi ak mag mi ak gone gi, nun dañoo xamut loolu. Nun aqi doomu aadama lan am xam, te dañ koo jox ku xas ba doon nit. Ngay góor am nga ko, ngay jigéen am nga ko, ngay gone am nga ko, ngay mag am nga ko, ngay nit ku nitewul sax danañ la wuutale ak xar yi ndax nit nga. Mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique, desu fi def nangam, kon yan la ñuy féexale xol? Ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara, dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yuñ koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp, ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng, mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégge ko ci ñoom, mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi. Ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique. Am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo, am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ koy déglu. Dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba, lu ci ne wu am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo dàqal, moo leen dàqal loolu, mooy café Touba. Waaw, café Touba bi foofu moo nu dàqal noonu sàngara. Waaw, gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba. Moo tax mboolem luñ fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese, da nga am foo ko wutale. Dama ko fàtte woon laajte boobu, journaliste boobu laaj na ko foofu. Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Foo ko wutale. Dama ko fàtte woon laajte boobu, journaliste boobu laaj na ko foofu. Waaw, kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj, moom ma mujj a laaj, moom ci hôtel bi la ma fekk. Laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànne Touba dëppoo na ak démocratie. Ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie. Démocratie baatu grec la, li muy tekki mooy xukmu sha'bi bi sha'bi, maanaam nit ñi nañu leen di atte ñoom ci seen bopp, nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete. Buñ leen bunduxatal, bu leen kuñ bëggut di atte, bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne. Ma ne ko loolu la baat bi tekki. Ma ne ko nag nan jëkk ñëw ci baat bi, valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi. Ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina, waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko indi. Bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom sunu bopp ci ati 60 yi, baat boobu bariwutoon, ndax boobu réew yi nekk benn parti moo fay ne, te dañoo accepté woon loola, toléré ko, mu mel ne lu jaadu la, lu am la, mu jub ci xel itam. Li indiyati ñu ne dañoo war mu bari, loolu it dañoo doxati ba àgg fa. Moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti, baat boobu dootuñu ko jëfandikooti. Moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xew yi, nun tënkuwuñ ci. Wante ba tey comme ci lan toll nag te jeex jógagun fi, ma ne ko ma fekk si la fi tontu la. Démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd. Ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa, nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ko. Ma ne ko loolu mooy démocratie. Dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen, mooy kenn bañ a bëgg far. Waaw, xam nga bu kenn am nekkul candidat, kooku woowu defin amagul tur. Ña ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale, waaye ku ne ne kii ma gënal sama bopp, loolu moo am Touba. Ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif, dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif. Ma ne ko loolu amul tur. Li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala ca kenn jot na ko yeyoo. Mooy am réew, état bi def fi ay def courant, def ndox, def sécurité, def lépp. Kon ña dëkkee réew ma ñëpp a yem. Kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yeyoo. Bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel, moom sa yëf ci lu jub. Mooy xalif bi dafa am ab dëkkam, andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay, mu andi fa làmp ba mu doy te kenn du fay. Ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex, ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk. Foofu kër la tudd, tuddul dëkk. Kër nag borooma ko moom di su ko watee.
Waaw. Ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba. Bu dee ci ñiy seet mooy keneen daa bëggul, amuñu candidat. Bu dee ci ko moom sa yëf it dañoo moom seen kër, ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk. Moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa. Bu dee alal, Qaaruuna ëppale woon ñëpp alal. Inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim, daa bari woon alal bew. Waaye xam nga fu Yàlla wax daf ne xasafnaa bihi wa bidaarihi al arda, damaa xar suuf si dugal ko ca mook alal. Loolu kenn bëgg na. Bu dee ci nguur, sunu borom Firawna ci puissance yi gënoon a am, sunu borom dane inna Firawna ala fil ard. Firawna dafa amoon doole ju rëy rëy, waaye xam nga fu mujj, fa agraqnaahu wa man maahu jamian, nu labal ko moo ki nitam. Amul solo. Xam nga lu am solo? Lii nu am. Ndax fi mu ne bu ñu misaalee àjjana ci sedd, nun ñi dëkkee tàng nu bëgg àjjana. Waaye boo demee Europe ne àjjana daa sedd, ñoom lu nugg lañ bëgg. Xaqiqatul jannati mooy wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. Ma dindi ci seen xol yi ak bañanteek noonoo, ñu bëggante, kenn ku ne sa moroom gën a la sa. Loolu moo tudd àjjana. Moo tax ma xam ne tey jii noo ngi ci àjjana. Sëriñ Tuubaa daf ne wajjaha rabbiya li gayri man biya taallaqu adan yulaaqi l agbiya. Sunu borom ñi ma jébbal seen bopp teggil na leen lor yi nga xam ne dafa waroon a jëm ci bindeef. Akramahum rabbi bi annahum maa yanjuuna min niqami baaqin qamaa. Sunu borom terale ne samay taalibe ne lépp luy musiba wala mu di ak mbugal dana leen teg. Nafaahum dunya wa uxra naafiu bima bihi taatihimul manaafiu. Loolu moom yaakaar naa ne ñëpp gis nañ. Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla du jox samay taalibe tiraanga, Yàlla dafa joxe liy maye tiraanga la may taalibe yi, liy joxe tiraanga. Tiraanga boo ko amee bu jeexee day jeex, waaye luy maye tiraanga da dul jeex. Waaw, waaw. Sunu borom jox na taalibe Sëriñ Tuubaa liy maye tiraanga. Najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Sunu borom musal na samay taalibe ci sawaraw addina ak wow àllaaxira. Sawaraw addina nag du wuy lakke, mooy sawar ak bañante. Wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilina. Taalibe yépp dañuy bëggante, kenn ku ne sa moroom am moo la gënal nga am. Loolu ñoom dong la ko Yàlla defal. Sawaraw àllaaxira nag mooy wi ñëpp xam, taalibe du ca tabbi. Sëñ Tuubaa ko wax. Haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya waliya tilaawa. Sëriñ Tuubaa nee na ku Yàlla narut nga texe, Yàlla dalay xiir ci nga bañ a ñëw ànd ak man. Loolu it moo ko wax. Wajjaha rabbiya lahum bila intihaa baada al mamaati kulla xayrin yushtaha. Sëriñ Tuubaa nee na taalibeem bu ne gannaaw bu duggee barsax la ko fa dale ba muy dugg àjjana lu ko neex lay gis. Li kulli man bi yataallaqa naja min kadari dunya wa fi yawmin naja. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku jébbalu ci moom mucc nga àddina ak àllaaxira, te nëx-nëxi àddina ak yu àllaaxira dootoo ko gisati. Taabuzi taalluqin biya yazul bi jaahi man ilayhi wujjiha nuzul.
Yaa waral, yaa waral mbaboor mi, bàyyi Fatima.
Yaa waral mbaboor
mi. Kon Mustafa, ku la mës a ñaawal ñaaw, ku la bëgg ñaawal Fii doo fi ñaaw,
ñaawal ñaaw, ñaawal ñaaw. fii doo fi rafet.
Noor
asimun xad yara bi xusoor